مدادي وأقلامي كما زاز شيطان مدادي وأقلامي
لمن زاز
كما زاز شيطان
وجل والغم
ما لا أن الخان
عذاب
مازي بالباقي
الذي خدمتي أما
من النار والشر
نبا وسمن
بربي إلى غدار
بما عنده الأسماء.
نويت بما
Rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen dalal, di leen jox seen wàccuwaay, di sant ñi fi teew, di leen xamal ne bis bii nga xamante ne mooy bisu sëñ Bass mu sëñ Mourtala, di mag ci sëriñ Mamour Mbacke. Yàlla def ñu koy defal fii ngan at bu ne fii ci Kolda. Wax dëgg fa Yàlla, murit yi yëpp di fi daje di ko màggal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal ne it nag tey loolu mooy xibaar bi nga xamante ne moom la murit yi xewal fii ci Kolda. Ñu koy fas yéene màggal, di ko jàllale ci turu Serigne Mamoun Mbacke, di ziare jëwrin Pam Ndiaye, di ziare Mayoro Sylla, di ziare gaa yi fi nekk yëpp. Bu ñu paree fii nag, bu soobee Yàlla, bëgg nañoo yegg tamit ci ñi nga xamante ne ñooy soxna yi ñi fi nekk di yëngu ci wàllum togg mi, nga xam ne Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, ba mbir mi tàmbalee ba tey ñu ngi ci di ci góorgóorlu bu baax. Wax dëgg Yàlla, kon ñooñu it faw ñu àgg ci ñoom, laaj leen seen xalaat ak nan lañ gisee màggal gi, ak lan moo waral màggal gi, ak kañ lañ commencé def màggal gi, ak ba ci ban at lañ ko tàmbalee, ak ci ñaata at lañ toll ci ren. Loolu yëpp ñu mën koo xam, incha Allahu rabbi, bu soobee suñu borom, ci kanam tuuti ñu jéem a jublu ci loolu. Kon sama waay, bëgg naa nga topp ma ci Baye Yoro Sylla, ndax moom it wax dëgg Yàlla bokk na ci kilifa yi nga xamante ne ñu ngi fii ci jumaa ji di wéyal liggéey bi nga xamante ne moom la fi sëriñ bi santaane, mu sànni ci ay kàddoom daal. Bisimilah, Baye Mayoro, ñu lay nuyu ginnaaw bu ñu la dalalee ba pare, di la nuyu, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, Di la laaj it maanaam ci ndigalu kilifa gi nga xamante ne moo tax ñu daje fi tey, lan mooy mbiru solos màggal gi. Ñu bëggoon nga sànni ci say kaddu, ñu xam lan mooy solos màggal gi ak lan moo waral ndaje murit yi fii ci kër Serigne Touba gi fii ci Kolda. Bisimilah Baye Yoro.
Bisimilah, jërëjëf sëñ Moussa. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci laaj boobu nga laaj, waaye di sant média bi nga àndal di DTV ak mboolem équipe bi ñu àndal, ndax kuy def lu baax boo sañoon ñu yaatal ko, ndax suñu borom ñu jàppale ñeneen ñu sax ci def lu baax wala ñu def lu baax ni ñu koy defee. Li ñuy def nag muy daje fii di màggal Serigne Touba ci këram gi, bañ ko tàmbalee ak léegi yàgg na. Jamono yooyu kër gi amaguñ ko, ndax ca mairie bu njëkk ba. Mairie bu njëkk ba nga xam ne tojootaguñ ko tabax ko nii, foofa lañ ko daan defee ca ba pàkk booba. Muy 2003 ak 2004 lañ tàmbali cant gi. Ñaari at yu njëkk yi sax bañ koy seet, bañ ko njëkkee def ku ñuy wax Malick Sall moo ko jàngoon. Ba ca tege woon ku ñuy wax sëñ Xaadim Kebe moo fi àndoon sëñ Saliou Sow conférencier ñu taxaw bis bi. Ah, ca année ma ca tege nag 2005 la ñu commencé defee cant gi ci kër sëñ Touba gi fii.
Jërëjëf Baye Yoro, ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu sa teewaay ci màggal gi. Sa kàddu rafet na. Kon dañuy daal di wéyal waxtaan bi ba ci kanam, ñu bàyyi la nga dem dellu ci yitte yi, ñu jublu ci ki nga xamante ne mooy jëwrinu kër gi di Pam Ndiaye. Moom it ñu laaj ko mu sànni ci ay kàddoom ci màggal gi. Wax dëgg Yàlla, Pam Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj yow Pam Ndiaye, màggal gi maanaam lan moo doon sa taxawaay ci màggal gi ak li nga xamante ne mooy murit yi, ban taxawaay lañ ci am ak lan moo soppeeku ci bis bi ak lan moo bees ci kër Serigne Touba gi nga xamante ne moo nekk fii ci Kolda, nga xamante ne tey murit yeeg jullit yëpp fii la ñuy tase, ñu wëlbatiku lépp nag doy loola jël lépp teg sa loxo. Wax dëgg Yàlla di la ñaanal Yàlla may la kattan ak man-man ba nga mën a yeggale liggéey bi naalu Serigne Touba. Kon nag Pam Ndiaye, kaddu gaangoog ñu lay laaj ginnaaw buñ la nuyoo di la ziar.
Bisimilah ci barke borom Touba. Ñu ngi nuyu bokki rajo bay rajo DTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom taxawu leen. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi bég lool ci li ñu ñëw fii, parce que nit ki amul lu dul bisam. Donc loolu ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci félicité, di sant Serigne Touba bu baax a baax, te ñaanal sëñ Muntaxa ak njaboot gi ak soppe yi ñu yàgg feek ñun te wér. Ñaanal sëñ Mamoun Mbacke moom it Touba Kolda yàgg feek ñun ba lépp lu ñu naal ci barketu borom Touba ñu yeggale ko ak jàmm.
Asalaamaaleykum Pape Ndiaye, kon ginnaaw ba nga nuyoo ba noppi, ñu lay laaj nag màggal gi ban at lañ ko tàmbalee fii ci Kolda ak fii ñu toll nii ci ñaata at la toll ak lan moo ci sa taxawaay ci ginnaaw bañ la jëlee fan la ngay jëwrin fii ci kër gi ngay wéyal liggéey bi, lan moo ci sa taxawaay ak lan moo ci taxawaayu taalibe yi.
Waaw, xanaa sant Serigne Touba bu baax a baax. Màggal gi biñ ko tàmbalee yàgg na. Li ñuy wax ni maanaam benn kii lee am na ci loo xam ne daanaka ñun bi ñuy tut tànk yu ndaw a ndaw lañ ko fi tàmbale. Màggal gi fi mu tàmbalee buntu gouvernance boobu ci bayal bi. Jamono yooyu la fi sëñ Mourtala doon ñëw. Booboog léegi at mu njëkk sax mi sëñ Mourtala doon ñëw, at yi njëkk yi fi ñëw benn njaar bi beneen bi ci topp suñu kër. Fii ci boori tribunal bi foofu la ko do wàccoon. Donc loolu fi mu ne nii ëpp na 40 at ak tey. Donc suñ ci nekk ba léegi di sant Serigne Touba. Donc loolu du tey, lu yàgg la.
Jërëjëf Pape Ndiaye, jëwrin, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wéyalaat liggéey ba ci kanam, xëy na dinañ dajawaat ak yow ci biir kër gi, ñu mën laa laajaat ci yeneen anam. Jërë nga jëf, jërëjëf Pape Ndiaye. Kon ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, di ziare murit yi Kolda yi fi nekk nga xamante ne ñu ngi liggéey ci wàllum liy wéyal yoonu liggéey Serigne Touba bi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla dégg nañ ni ko jëwrin Pape Ndiaye waxee fii ci kër gi. Wax dëgg Yàlla gars yi ay jàmbaar lañ, ay murit lañ, ay jàmbaar lañ, ay taalibe lañ. Wax dëgg Yàlla ndax saa yu sëñ bi wootee ñu taxaw ci taxawaay bu rafet, liggéey ci liggéey bu am solo. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm moom jëwrinu Pape Ndiaye, di ko ñaanal it suñu borom Yàlla defal ko wér te kattanal ko ba nga xamante ne fa mu bëgg a yeggal mbir mi Yàlla may ko ba mu mën ko faa yeggal. Kon jërëjëf, buñ jógee fii jàll ci jigéen ñi xool ñoom it ci seen ci waañ bi lan ak lan moo fa xew ak lan lañ fa mën a waxtaanee ba mu jaar yoon. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon caméraman topp ma ba ci waañ bi. Comme soxna Aram, Ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla gis nañ sa teewaay ci bis bi. Ñu lay laaj nag yow lan moo doonoon sa xalaat ci màggal gi ak lan nga ci jàngat daal. Waaw, ginnaaw ba ñu jógee ci feebar bi nga xamante ne moo lëmbee woon réew mi, yàq lu bari ci réew mi ba gàllankoor murit yi ci côté bu ne. Waaye li ñuy wax ne mbiru Serigne Touba moom daanaka lu Yàlla jàll ba pare, mbindeef munu koo yàq mbaa nga koy def nen. Ba tax na feebar bi li muy lëmbe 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 teewul murit yaa ngi doxal di wéyal seen liggéey ci yoonu sëriñ bi. Kon tey bu ñu demee ba Yàlla def lépp toog ba murit yi jotaat seen bopp ba mën a defaat cant gi nga xamante ne at bu ne dañ koy def fii ci kër gi, wax dëgg Yàlla loolu dañ koy sante Yàlla, di ko sante Serigne Mamour mi nga xam ne moo fi toogal tey Serigne Touba. Yow mi nga xamante ne tey Yàlla def na ngay soxnaam, ñu lay laaj yow lan mooy sa xalaat ci bis bi ak noo gisee bis bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Di dellu di yeesal suñu njëbbal ak di sant Serigne Touba. Dellu sant Serigne Touba, di sant Serigne Touba. Di sant sama borom kër bi ma boole, bi ma Yàlla booleel, muy Cheikh Modou Mamour. Mu nekk sama buntu si yoonu Serigne Touba. Doolee koo sant bu wér a wér rek. Te di ñaan suñu borom bàyyi ma fi, ma yàgg fekk moom gën koo mën a liggéeyal lépp lu ma bëgg a liggéeyal si yoonu Serigne Touba rek. Mu yomb moom mun koo liggéeyal Cheikh Modou Mamour.
Kon jërëjëf soxna Aram, dégg nañ sa kàddu. Ginnaaw bi nga santee sa borom kër di sunu wasila di sëñ Mamour mi nga xam ne moo fi toogal tey Serigne Touba, di ñaan di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér. Kon ginnaaw ba nga ko santee, ñu lay laaj soxna Aram, noo gisee bis bi ak nan nga gisee taalibe yi ci kër gi ak lan mooy soppeeku koo xamante ne tey jii ku ñëw ci kër gi rek boo xoolee kër gi xam ne am na soppeeku ku fi am, loolu nan nga ko gisee?
Sant Serigne Touba rek, kontaan si lool. Di ñaan Yàlla yàggal ànd bi, yàggal taxawaay bi. Ba luñ mën ren rek bu déwénee ñu mën lu ko ëpp. Kontaan nañ trop, gis nañ taxawaay bi, gis nañ liggéey bi, macha Allah. Rafet na, taw feexe na, Yàlla daal na Sëñ Touba daal mooy fay.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Aram, jërëjëf soxna Aram. Kon nag
Mbas mi lëmbe àddina bi rek moom na dem a dem rek te bàyyi ñu fi. Ndax ñun moom liggéeyal Sëñ Touba rek ñu ñor. Te mënuñoo teree liggéeyal Sëñ Touba. Day sonal boppam rek. Ndax ñun dañuy liggéeyal Sëñ Touba. Mu dem ñu dem, mu ñàkk dem ñu dem. Waaw.
Waaw, kon jërëjëf, kookoy soxna Aram moom la fi suñu borom indi tey mu war a joxe xalaatam ci bis bi, muy soxna kilifa gi nga xamante ne tey moo fi toogal Serigne Touba di soxna sëñ Mamoun. Kon ñu moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu yàgg lool. Mun nga ñoo wax sa tur ak sa sant?
Man am maa ngi tudd Abi Sabali.
Yaa ngi tudd Abi Sabali. Abi Sabali, noo gisee bis bi tey?
Bis bi moom sant Serigne Touba rek. Waaw, chaque année dañ koy waajal. Ah, mu tombeek ngan Sëñ Touba bi. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant sëñ Bassirou Mbacké, sant sëñ Maamu.
Kon soxna Abi Sabali.
Soxna Jaara yi ñoo fi nekk.
Yéenay waa Soxna Jaara. Yéen a ne ci waañ bi.
Waaw.
Ah, kon Waaw, soxna Abi, est-ce que mën nañoo xam maanaam seen liggéey fii ci waañ bi, li ngeen ciy daj ak maanaam bis bi nan la toll ci yéen ba ngeen mu jaral leen ngeen nekk ci naaj bi, nekk ci saxaar
ci waañ bi. Dañuy sant rek, dañuy sant ndax murit moom foo toll rek da ngaa war a sant sëñ Touba. Waaw, moo ñu tax a jóg. Waaw, liggéeyal sëñ bi rek moo ñu tax a jóg ñun.
Asalaamaaleykum soxna si, est-ce que mën nañoo xam sa tur ak sa sant?
Man maa ngi tudd Doussou Doumbouya.
Doussou Doumbouya, Doussou Doumbouya, yow yaa ne ci waañ bi?
Waaw, ñun ñoo nekk si waañ bi.
Waaw, maanaam Doussou, yow noo gisee waañ bi?
Ah, waañ bi moom ma sant sëriñ bi rek. Waaw, ñun moom liggéey sëriñ bi rek moo ñu tax a jóg.
Waaw, liggéey sëñ bi rek a leen tax a jóg. Kon gis nañ ne Doussou Doumbouya mii nga xamante ne mu ngi ci waañ bi tey, nekkal fi waañ bi di defar ba mu baax, di defar ay pombiteer ak waaw jimbo jeeg ñoom seen ñama-ñamay sew sewaan yi. Gis nañ ne lépp daal ci xéwalu sëñ Bamba la. Kon Doussou, yow lan mooy sa jaaxle loo xam ne daal ba nga duggee ci kër gi tey gis nga ne waañ bi soppeeku na?
Ah, waañ bi soppeeku na bu baax a baax parce que ñun xale yi jigéen ñi moom kay jàpp nañ ba mu baax. Waaw.
Jëwrin Pape Diop, tey ginnaaw bu ñu ñëwee fii ci kër Serigne Touba bi, ci liggéey bi nga xamante ne moom la fi murit yëpp di liggéey, nga xam ne at bu ne dañ koy saxal fii ba Yàlla def at yeeg ci ginnaaw mu tombe woon ak tawat boo xamante ne lëmbe woon na réew mi ba mënuñoo yëngu ci wàllum ngan gi. Mais bu ñu demee nag ba loolu yëpp woon ñu ginnaaw, tey ñu dellusiwaat fii ci kër Serigne Touba gi, ñëw gis fii loo xamante ne wax dëgg Yàlla lu gëj a am fii ci kër gi la. Ñu lay laaj yow Pape Diop, maanaam yow mi nga xam ne yaa fi nekkal gars yi fii ci waañ bi, yaay jëwriñ bi fii ci waañ bi, maanaam nan nga gisee mbir mi daal?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ñaanal sëñ Maodo Mamoun Mbacke bi suñu Serigne Touba fii ci Kolda mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi sant suñu jëwriñ yëpp, Di sant suñu jëwriñ sëñ Pam Ndiaye, président daara central, ak soxna Astou Samb mi nga xam ne mooy daara jiite jigéen ñi, ak suñu jëwriñ Baye Dame Dieng mi nga xam ne moo ne ci waañu, ñu topp ci ñoom ànd ak moom liggéey bi, ak ñoom sëñ góor ak jëwriñ yëpp. Dañuy sant rek di sant Yàlla, ndaxte bis bi sant Serigne Touba la. Ñu di ko def ba sëtub Serigne Touba di jógee Touba di ñëw fii di ko ànd ak ñun, di ko ganale. Kon da tam moom booy juróom moo ko daan def Serigne Mourtala, daanaka bis bi moo ko sosoon. Ba tey moom mu di ko def. Ñun ñu fekkewuñ noonu loolu jamono Serigne Mourtala, ba tey ñu ànd ak moom di ko def. Kon ñu ngi sant kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ko daan taxawee, di ko doxalee nam ki ba ñun ñu jot ci liggéey bi di ci mën a barkeelu. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Kon Pape Diop, maanaam bu ñu dégloo sa kaddu, lan nga xamante ne moom moo la impressionné fii ci nga xamante ne mooy waañ bi, ba nga xamante ne ba nga ñëwee tey ci bis bi, loolu démb diggante démb ak tey gis nga fi loo xamante ne leer na la leer Yàlla lii moom lu bees la ci kër gi?
Waaw, sant. Li ma gën a impressionné ci waañ wi mooy taxawaayu soxna yi. Maanaam niñ ñëwee nii ci niñ taxawee ren diggante Poroxaan ak ren gëj naa am. Te ñoom it ñu ngi koy sante suñu yaay ya fi jiitu woon ak ñoom ñu fi ne nii. Wax dëgg Yàlla ñu leen sant, leen ñaanal Pastef bi gën a yokk.
Vraiment dugg nañ fii, gis nañ lépp jaar na yoon, dara dara amul dara loo xamante ne nuroo naag lu désordonné, lépp jaar na yoon. Ku ci nekk fa nga la teg yaa nga fa. Ñii ñu ngi ci sécurité bi, ñii ñu ngi ci waañ bi togg mi, ñii ñu ngi ci café gi, soxna yaa ngi ci soble yeeg carotte yeeg ñoom seen ñu ngi xolli. Wax dëgg Yàlla gis nañ ne daal mbir mi daal kenn ku ci nekk daal bëgg nga wan nga ne sa morom ne bis bi sama bés la, munoo maa yóbbul dara ci bis bi ndax Serigne Touba rek a ma ñor. Kon suñu jógee ci kooku nag, caméraman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo di leen jox seen wàccuwaay, ñu ngi leen di nuyeele ki nga xamante ne tey mooy Soxna Bousso mi nga xamante ne mu ngi fii ci Kolda, doon ab murit c'est-à-dire fas yéene nag doon nag murit bi nga xamante ne moom la sa waay fas yéene doon murit bi nga xamante ne mooy murit bi nga xamante ne moom moo dëggu ci sëriñ bi, te ñëpp xamee ko moom sëñ Touba, ci sëñ Touba rek lay dox. Soxna Bousso ku ko xam-xam ne dafa jeex tàkk ci sëñ bi, moom léppam sëñ bi la. Kon Soxna Bousso ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewe te lépp luñ ci def rek muy xéewal sëñ Touba yu màgg yi. Waaw, doomi sëñ Touba yi ñoo fi ñëw ak sëti sëñ Touba yi. Waaw, ñun nag fii buñ fi yaatoo ba ni fi yàng, Yàlla ak sëñ Touba la, ak doomam ji mu fi teg muy sëñ Mourtala Mbacke, ak doomam ji di sëñ Mamour Mbacke, di sama nit. Waaw, tabarkàlla macha allah, te bu ma ko romba day daal ni Bousso Ndiaye xàmmee na ma. Kon nag loolu jafe na, ñu ngi ñaanal ñëpp daal jàmm. Waaw.
Ginnaaw Soxna Bousso, ginnaaw ba nga nuyoo ba noppi, ñu lay laaj ci bis bi yow lan moo la ci gën a marqué bis bi?
Xanaa daje bi ñuy daje rek, jullit ñi fépp fu ñu daje rek di def fii sabilillah, loolu dafa am solo. Daje nañ fi joxe suñuy xéewal, waa marché bi joxe seeni addiya, ñu boole ko di ko togg, di ko jox nit ñi ñuy lekk. Tabarkàlla macha allah, loolu rek lañ ci jublu.
Soxna Bousso, gis nañ ne bis bi tey gone yi fi nekk yëpp nga xam ne tey dañoo bàyyi seen lépp ñëw laxasaayu fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Gis nañ ne ku ci nekk tey góor ñaa ngi ci waañ bi, ñii ñu ngi yàq, ñii ñu ngi defar, amul góor amul jigéen, ñëpp a ngi laxasaayu daal nekk ci waañ bi di rafetal liggéey bi. Yow lan moo ci sa njàngat yow?
Waa ginnaaw bu ñu jàqee sëñ Touba la ñu woo. Kon bu bisam bi ñëwee dañ cee war a dem ba jeex rek. Dem ci ba jeex rek, parce que fu ñu jàqee, fu ñu autorités yi sonalee, ñu daal di wooyu waa kër sëñ Touba yi, ñu taxaw ci yëf yi sedd guy. Kon nag bisam bii rek la ñu am, ku ñu ko gëm màggal la ñu màggal la ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu monsieur le maire Mame Boye Diao, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag. Waaw, ñëpp a ci def seen loxo.
Jërëjëf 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 Soxna Bousso. Kon kookooy Soxna Bousso joxe na kàddoom ci bis bi, wax na xalaatam ci bis bi. Gis nañ ne tamit moom wax dëgg Yàlla nit la koo xamante ne dafa jeex tàkk ci Serigne Touba, moom léppam Serigne Touba la. Kon Soxna Bousso moom loolu la wax ci bis bi, sant na ñëpp, gërëm ñëpp, gis na rafetal na liggéey bi, sant na ñi ci waañ bi, ñi nekk ci café gi ak ñi ne feneen ak feneen. Soxna Bousso mu ngi leen di sant. Wax dëgg Yàlla nee na xolam sedd na sedd koo xamante ne tey jii maanaam li mu gis ci bis bi tey dafa doon bis boo xamante ne gëm na ne murit yi Kolda yi am na nuñ taxawee ci bis bi. Kon nag kookoy Soxna Bousso, vraiment ñu koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal moom it Yàlla guddal fanam, may ko wér te yokku place am, mu may ko lu kawe njortam ci barke Serigne Touba. Kon soxna ma sëñ Malick, ñu jàll ba ci biti xool gaa yi ci biti Baye Fall yi, ñoom it am nañ ci wàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne tey moo waral yoon wi tey ñu ñëw fii ci kër Serigne Touba gi ci Kolda, Waxtaane fi mbiru màggal gi, di fi waxtaanee mbirum murit yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Kolda di liggéey liggéey bu am solo, taxawaay bu am solo fii ci Kolda. Bu loolu passé, dem nañ ci waañ bi waxtaan ak soxna yi, dugg nañ ci baas yi, gis nañ jëwriñ yi nga xamante ne ñoo fi ŋànk bis, ñoo ŋànk mbir mi, ñoom ñëpp waxtaan nañu ak ñoom, ñu wax ñu seen xalaat. Waaye nag dafa am loo xamante ne tamit loolu faaw ñu xam ne loolu moo mënta ñàkk, ndax bu ñu nee murit Baay Faal la tax. Waaw, bu ñu nee murit rek Maam Cheikh Fall la tax, ndax moom moo leeral yoonu Serigne Touba bi ba tey ñëpp mën cee jëriñu. Kon ginnaaw bu loolu wéyee, dañuy ñëw gisee ak suñu jëwrin Abou Samb, moo nga xamante ne moom mu ngi fii ci Kolda, nekk ci rii Bawol Bawol, nekk feek ay rakkam, doon nit ku woyof nag, nit ku bëgg Maam Cheikh, nit ku gëm lim doon, ku jàppale ay rakkam. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kii nekk ci micro bi nag, comme ni ma leen ko waxee rek, mooy Baye Fallou Mame Boye Diao Ahmed Sène, dëkk si kilo Ilel. Kon ñu jàll ci Baye Asma, Baye Isma Diop, moom it ñu laaj ko ci tuuti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tey ñu ngi fii ci Kolda, quartier bu ñuy wax quartier Montagne, fii ci kër Serigne Touba gi. Amee fi bis boo xamante ne muy bisu màggal koo xam ne at bu ne dañ ko fi def, di ganale fii, di dalal ku mel ni kilifa gu tedd gu mel ni sëñ Bass, di doom ci Serigne Mourtala Mbacke, di mag ci sëñ Mamoun Mbacke mi nga xamante ne tey moo fi toogal Serigne Touba fii ci Kolda. Kon kooku yaakaar naa ne bis boobu du bis bu war a ndaw, rawatina nag tey murit yëpp daje fi laxasaayu. Tey boo xoolee bis bi tey doo xàmmee patron bi, doo xàmmee baadoola bi, doo xàmmee, ñëpp a ngi laxasaayu rek futteeku, wone ne ñoom tey Serigne Touba rek a leen ñor. La ñu meloon nag ak garaat ba ñu yor ak lañ mel ak lañ am lépp bàyyi nañ ko ci buntu bi tey dugg laxasaayu wone seen bopp. Kon loolu ñu ngi koy sante, ñu ngi koy sante Serigne Touba, di sant it Yàlla mi nga xam ne moo ñu booleeg Seexul Xadim, tey ñu doon ay murit, loolu tawféex la. Kon ginnaaw ba loolu wéyee, Baye Isma Diop, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bañ Baye Amsa Diop, ginnaaw bañ la nuyoo ba noppi, di la tàllal micro bi, yow it nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare mbooloo mi ñëpp nag, di ñaan Yàlla dolli ñu tawfeex ci bis bi, ndax Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Mourtada nga xam ne moom liggéeykat la ci alquran ak di wër taalibe yi, di leen jàngal, di leen xamal, di leen fàttali. Loolu rek mooy mission am incha allah. Te bala moo jóg tàggu xalifa général di murit, wax dëgg Yàlla moo teg ko ci yoon woo xamante ni dana ca tege ba am ca ngërëmam, muy Serigne Mouhamadou Mountakha. Xalifa bu fi mas a jaar rek mu jamonoonteeg moom ci liggéey bi, tàggu na la, nga jox ko ca ndigal, te bu boo ñibbisee dana ko ci sant, gërëm ko ca ak mboolem ñi mu ci àndal. Kon loolu dañuy ñaan Yàlla mu sax bu baax. Kii seer la ci sëñ Pape Ndiaye mi, kii mooy coordonnateur sëñ bi. Waaw, sëñ bi, waaw, na ko jël, ne ko mu jël ko. Sëñ Pape Ndiaye mi mooy coordonnateur sëñ bi. Kon ñu ñëpp bàyyi ko xel, nga xam ni moom yoon wi xam na ci lu bari, ndax mën nañu ni fu sëñ bi jëm rek, ndeysaan mooy jiitu ñu jëm foofa, te nu mu ko doxee rek noonu la ko sëñ bi bëggee. Ñu ngi ñaan Yàlla tawfeex Sayxul Xadim sax ci dàkk. Mohamed, nii nga waxee baax na lool. Waaw.
Kon Baye Amsa Diop, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ginnaaw ba nga waxee loolu ba pare, ñu lay laaj maanaam bis bi yow Baye Amsa, lan nga ci gis loo xamante ne jàpp nga ne lii moom xëy na donte sax yi fi jàll yëpp daana rafet, daana murite, waaye tey dafa gën a ala dawme. Maanaam lan nga fi gis loo xam ne daal gis nga ko ne tey mu leer la ne ni lii moom am na fi te amu fi woon daaw?
Ndeysaan, waaw, liggéeyu islam, liggéeyu islam moo amul tànk ginnaaw, rawatina loo xamante ni Serigne Touba la ñuy tudde lépp. Bu ñuy jógee Serigne Touba mooy tax ñu jóg, kon tànk ginnaaw mënu cee am. Li waral mbooloo mi yëpp ànd it mooy ni suñu borom digle rek, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci génn buum gi te bañ a teqali ko. Jullit yi bu ñu ko defee rek seen dara du échec. Jullit bu ñu déggoo seen dara du échec. Lépp lu ñuy jëf rek dañ cay jëf gis ay résultats saa su ne. Loolu rek moo waral mbir mi gën a doy waar, ñëpp jàpp ci, dëkkandoo yi jàpp ci, autorités yi kenn ku ne jàpp ci. Loolu rek mooy doxal l'islam. Bu ñu ko defee rek ku ci ajuwul sax fi ne nii dafay mujj fekk nu ci rek ngir Yàlla. Kon loolu rek moo am solo.
Baye Isma, dégg nañ sa wax. Ginnaaw Yàlla def na yow ñëpp xam nañ la fii ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, nga doon jëmm joo xamante ne wax dëgg fa Yàlla da ngay dundal xasida yi. Yow doo yëngu dara lu dul ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, ndax man mii di wax ak yow loolu mën naa ko seede, ndax bis bi may jàllale bi nga xamante ne sama bis la, sama bisu bopp, saa yoo ci ñëwee wone fa sa bopp. Kon Baye Asma, Baye Amsa Diop, ñu ngi ñaan loolu, dañ la koy ñaan nga def ko ngir jëmmi Serigne Touba, yëkkati xasida yi tuuti, Loolu dana doon loo xamante ne daal dana neex.
Incha Allah.
Directeur bi
incha Allah, incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سدهم سان إلهي بالمناجهات وأبدا أحنى يدي عن حياتي. دل علي الحلماء والأولياء من لا يزال خوتي وحوليا. خسيدتي فاخت خسائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. هديتي معجلة كل مليك كان مناسعا وأحساح المليك. مع تواجه نصار له لي بلا إله إلا الله. والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصل على النبي وسلم واقض بآجة كل مسلم. عدي سرين تبا خادم رسول.